Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Ba 2019 xam naa dañuy jëkkante waxtu bi rek jox Serigne Abdou Ndiaye mu leeral.
Te di leen ziar baax, di leen balaax tey balaax ñëpp. Gannaaw nuyoo yi jiitu yi mu mat na sëkk, xanaa di ci jiite ay kàddu yi cant rek ci xalaat bu am solo bii nga xam ne li ci daje tey bari na lool, ndax benn xalaatu dajale njaboot gi rek jaroon na jotaay bi nga xam ne ak fu nga ko mën a defee de fexe ba mbooloo mi dajaloo, donte ni waxuñu fa dara, waaye ñun ñëpp ñu bokk toog yëgandoo ñun kat ñoo bokk lenn yitte, bokk benn jubluwaay, loolu rek doy na sëkk. Waaye ñu dellu si waat sant bu baax kàtte koy wele ba nga xamee ne xalaat bi xalaat nañu ko te jagleel ko kenn ci jàmbaari Sëriñ Darou Assane Ndiaye yi, di koo xam ne jëwriñ la di Sëriñ Mbàkke Xujja. Mu am taxawaay bu ràññeeku nag ci kër gi, ci liggéey bi ñu doon wax léegi muy jamaatu Ahibaay Cheikh Assane, mu siyee ci rôle bu am solo boo xam ni xëy na tey mën nañ see tudd dara, xaj na du ñàkk imam bu ñëwee dina ko gën a leeral, ndax ñi doon sos liggéey bii ci dëkk yi defoon na ci taxawaay bu ràññeeku ci mboolem dëkk boo xam ne kennam dafaa nekk, bu fa demut it yeble na fa, wala délégation bi doon dem mu sàkk ci biir kenn ne yow bu demee yaa ma fa nekkal. Mën naa see tudd ñaar ñoo xam ne am na dëkk yi bari ànd na fi ba tàyyi te ci ndigalam lañ ci doon doxee, muy Sëñ Abdoulaye Sall ak Sëñ Abdou Seck. Xam nga Sëñ Abdoulaye xëy na teewul ba gisaguma ko, waaye Sëñ Abdou ngi nii te mën na ci seede. Kon Baye Mbacke noonu nga ñaanal baax, suñu borom gën ko fa yàggal lool te may ko at wér ak mboolem magi quartier bi ñëpp nag. Xaj na waxtaan wi nag daa am waxtaan woo xam ni boo ko déggee noonu day jariñ, day yomb na mën see jariñu, ndax lii aw waxtaan la. Waxtaan nag da ngay déglu ngir boo noppee nga tànn yóbbaale. Yaakaar naa kàddu yi sëñ Cheikh Xewel wax ku ko teewlu woon at yi sëñ Makumba wax nga teewlu ko ci waxtaan wi, da nga ci tànn yow loo yóbbaale, te loolu mooy njariñu waxtaan wi. Kon noo ngi sant bu baax, xalaat bi am na solo lool, ndax jotaay bi day mel ni boo ko defee ñett a ngi fi, mooy ñi nga xam ne ñoo sosoon liggéey bi, muy jàmbaar yii ne suñu ginnaaw. Léeg-léeg ngeen dégg ñu tudd kenn naan sëñ Makumba Njaay wala sëñ Mbàkke Njaay wala Abdou Njaay Wilaaya ba sëñ Mouhamadou Njaay Assane di leen tudd, waaye nañ xam ni ñooñee kenn lañu ci mbooloo moo xam ne moo taxawal liggéey bi, ndax ñii ñi ngeen di suñu ginnaaw mooy jàmbaar yoo xam ne fu jamaatu Ahibaay yi àgg mën nañu wax ñu fa àggale, ak ñeneen ñi mel ni ñoom, te Yàlla dogal ñenn ñi teewuñu, ñenn ñi ñëwee bitim réew. Kon ñu xam ni dañuy tudd Makumba di tudd Abdou Ndiaye Wilaya, waaye dëgg-dëgg nag jàmbaar yii suñu ginnaaw ak ñi mel ni ñoom ñii nekk bitim réew ak ñeneen ñi mel ni ñoom te xañ ne teewuñu fi, ñooy ñi nga xam ne dëgg-dëgg fu jamaatu Ahibaay àgg ñu fa àggale. Kon noo ngi leen di ndokkeel ci jotaay bu am solo bii. Bu ko defee waxtaan wi nag yaakaar naa li ci matoon wax lépp mbokk yi baax yi wax nañ ko, waaye ñun bu ñuy dikk fii jamaatu Ahibaay yi fi mu fekk kër gi ñu dugg si tuuti, bu ñu ko mayee ñu tàmbali tuuti Sëñ Darou Assane Ndiaye, ndax Sëñ Darou bi muy dem dafa dénkaane wàccaayu at ñu mujj yi da doon dénkaane ne njaboot gi nañu àndandoo ba mel ni sayu xar mu tekkee yetti buum. Loolu yaakaar naa misaal na ko ba tàyyi. Daana wax it képp koo xam ne su ma la wóor ni su ma fi jógee nga wecc njaboot bi man Assane ma bàyyi la ba maa dem. Loolu nag bi Sëñ Assane gisee 1924 mag ñi téye na ndénkaane loolu téye bu dëgër, ndax téye gi mën ko weesu. Sëñ Tuubaa mii borom mbir mi mi ngi nii teew si saa yi nga xam ne boo doxee dem gis ko, bu la neexee nga dem dékku say loxo Yees luwaat sa moom te yaakaar naa kenn du la yedd. Ku toll ni Sëñ Tuubaa nga ne man de Sëñ Mor Assane laa nekkoon, jóge na fi, waaye damaa yokk jokk Sëñ Tuubaa, yaakaar naa desu la yedd. Waaye mag ñi nag téye ndoonaan Sëñ Daaru Asan yi tax na ba ñoom ñëpp dañoo àndandoo ba laxasaayu topp ci ginnaaw gi fi nekk Sëñ Daaru Asan Njaay. Ñu dox ci loolu ngir tënk bañ a guddal ba 1936 su ma juumut Sëñ Fallu Njaay mu wàcc liggéey, Sëñ Mbay wuutu ko, njaboot gépp àndandoo laxasaayu takkuwaat ci ginnaaw Sëñ Mbay Fallu ba mel ni ak kuus boo yëgatee benn peew ñëpp topp la. Ba 71 Sëñ Mbay wàcc ab liggéey, ñu topp Sëñ Ousmane, ñu dox ci loolu ba 78 Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma wàcc ab liggéey. Fi ngay xamee taxawaayu jamono Ahibahil Assane année boobu ngay tàmbalee, ndax lu ko jiitu boo yëgatee woon benn peew ci kuus gi ñëpp topp la. Waaye bi ñu ñëwee na ba 78 Sëñ Cheikh wàcc ab liggéey, mel na ne Daaru Njaay ne boobu xaaj na ñaar si digg bi. Lii yaakaar naa mag ñi xam nañ ko, ndaw ñu bari xam nañ ko. Loolu dox na di dox ci noonu, di dox ci noonu ba 1997 mu mel ni nag la woon démb di tey. Te loolu mu jaar ci taxawaayu jamaatu Ahibahil Cheikh Al Hassane. Li yaakaar naa mën nañ si tudd lu bari. Ñu jox si benn misaal la ci xam gi nga xam ne jamaatu Ahibahil li ñu liggéey. Sëñ Cheikh wax na ci lu bari, moo tax bëgg maa duggaat ci yi mu waxoon. Xelkom jii ñu daa dem, Xelkom benn tool la woon ci jamono yi ay jamono, waaye li muy nekk nekk benn tool, boo mësaa ñëw da ngay laaj sëñ Cheikh Sëñ Ndiaye fu mu nekk. Sëñ Cheikh ci njàmbaaram ak ñeme lu metti musta na ci ab buntu fu ñuy duggee mus faa nekk, day dem fa mujj, fa gën a metti, fa gën a naqaree dem mu dal foofa. Waaye bu ñëwee nag ñi ko daa fekk ci njaboot gi, kenn ku nekk daan nga daan sëñ Cheikh lu toll ni ab séenante. Am na ñoo xam ne si Daaru Njaay daan nañ bokk dal sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane ne fi liggéey ba ñibbiwaat Touba te duñ gis ku bokk sëñ Cheikh Sylla ndax ab soyante ba bu ñu gisantee sa tool yi lay doon. Kon ñooñu soyante woon nañ lool. Am na si ñoo xam te ni soyante bi tax na ba ab dal da nga daan ba ñibbisi te doo dem seet sa mbokk ndax diggante yaa soyante ci te lépp Daaru Njaay la woon. Muy dal sëñ Cheikh Sylla, dal sëñ Iba Mbeen, dal sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane, comme noonu si kilifa yi noonu laa dalee. Te am na ñoo xam ne si Daaru Njaay ñu ëpp daw ñu dem. Kon loolu li tax boo li sëñ Cheikh doon wax léegi jamaat Ahibahil li tax mu am solo loolu di see bokk. Li tax ma indi lii, damaa jàpp ne jëwriñ yi indi waxtaan bi daa am lu ñu bëgg. Li ñu bëgg mooy Olof dafay wax ni am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko du ko gën. Ndax lu tax ñu ne da nga ko xam te danaa jaar dem wuti, boo ko wutee danaa jaar nga téye ko te xam na koy téye. Moo tax section bu Touba jaa ngeen jëf, sa quartier bu Kewel jaa ngeen jëf lii ngeen def tey. Ndax dafa mel ni man ni ma jàngatee waxtaan yi, da ngeen a bëgg nit ñi ñu xam lan mooy jamaat Ahibahil ak nu ñu ko war a téye. Ndax dafa nekk loo xam si ni bu ñu xamee fan la fekkoon kër gi ak li mu ràbbaat ci biir kër gi ba tey jii jotaay bi ñu toog nii, man jàpp naa ne doy na sëkk seen teesu waxtaan wi. Mooy ànd tey ku fi yaakaar Sëñ Cheikh Sylla boo ko doon xool tey noo koy xàmmee, ànd ak yaakaar Sëñ Cheikh Sëñ Mbàkke mooy noo ko xamee. Doo yëg sax ni Aliou Sall mi taalibe Sëñ Mbàkke mooy la, doo yëg loolu. Li nga yëg mooy Aliou Sall mi taalibe Sëñ Daaru Asan Njaay la. Jotaay bi ndax Sëñ Daaru rek fi ne, ñëpp Sëñ Daaru lañ yëg. Fi mu toll nii kenn sa sëriñ lim lay jege jege sa xol, tey jotaay bi ñëpp Sëñ Daaru Asan lañ yëg. Loolu nag la mag ñi bëggoon, la Sëñ Daaru Asan Njaay bëggoon. Loolu nag moo tax bi jamaatu ñëwaatee ba rabbaat say wi takk ko ba mu dëgër, yëkkuwaay mbokk yi bu ñu fi jógee nañ xam ne kon say wi nag daa war di jëm kanam. Loolu mooy laa jàpp ni mooy jotaay bii. Kon nooñu sant bu baax ñi xalaatoon lii. Bu ko defee nag ngir mën nañoo yemal foofu ndax xañ na liñ ci bëgg a wax suñu Cheikh Omar te lii doy na sëkk ñu xam ni kon Ahibahil am na fu mu fekkoon kër gi. Bi mu sosoo nag mbokk yi baax yi wax na ko, suñu Cheikh wax na ko, suñu Makumba ñëw na ci. Te jamono yooyu muy sosu li ci gën a amati solo ci Touba, daanaka ñun génération bi fi nekkoon, ñi fi nekkaloon daanaka am na lu mu doon taxawal ci ay gone, ay association football moo fi taxaw. Suñ daw ci biir jamono ji googu la fexe moom ba récupéré waat ay ndawam soow leen si yoon wi. Ndax yaakaar naa suñu Cheikh Ba Jëbaa ñu bay xam nañu jamono yi ñuy taxawal lii seen loxo ne man si ba dañ si tudd ñett rek ñu xam ne li ñuy wax ay luñ jàpp la. Am na équipe bu ndaw wax Jamono Randam ak Siti Xaaxaam kéwéle gi amoon na équipe de yooyu ñoo fi nekkoon, dëggaloon fi lool ci biir jamono jooju. Te day mel ni Tuubaa loolu moo fi nekkoon. Ci biir yëngu-yëngu boobu nag fi la jamaat Ahibahil soso ba fi ñu toll nii. Boo si am Moustapha Dieng muy ñëw, nga jàpp ne keekat magum 50 at la, tooke ga melokaan wa ndax at defaru. Kon nag bu jamaat ñëw doon, kon man sama bopp laa man fa nu may mel ji na ci kawat yi li nga am loo xam ne mën naa koo am, waaye kes sa may na ma di ko def sang yi soir si sama ginnaaw. Xam nga ku nekk si ñoom wus naa solo ab kap gisul ni sax ab liggéey sax li muy metti am naaj ñu koy sol. Loolu nag ab at defaru la. Dégg naa seen doxaan ji ak sëñ Moo Njaay ñu ñuy jàngal ni Sëñ Tuubaa nee na am na ku ñëwoon ci moom ne ko Mbàkke damaa bëgg ku ma defar. Mu ne ko day defar dafa laaj ak jot te amul ku ma jot bi, waaye dama ci ball faali defar naa ko ndax dafa daa laaj takkoo. Kon dafa mel ni ñun ñëpp bi ñuy takkoo ak Sëñ Darou Ndiaye ñëpp defaru nañ, te am na amaan sax nit ki yëgul ni sax moom defaru na, ndax defar mu ngi ko weesoo tegu sa yoon wa am looy jomb te xam la ma ñu ne ko ñenn sax. Te lii mooy liggéeyu jamaata Ahibahil sax, te si soxna yi noonu fi nekk, góor ñi noonu fi nekk. Kon loolu mooy li nga xam ne fee danger bi mu sosoon nag bokk na ci lim fi gën a defaat mooy dafa mel ni dafa gën a yëngalaat buntu kër Sëñ Darou Assane yi, tàmbalee ko ci buntu ba mag ba sa ndaw. Am na fi buntu kër yoo xam ne amoon na doyeetu tànk, am na ñoo xam ne amuñu ko woon, waaye même ñi ko amoon jamaatu dafa mel dafa ñëwaat yeesalaat doxin wa, sampaat leen, waaye wan leen aw yoon nag muy yoonu doyu. Loolu yaakaar naa ñi dox ci jamono ci jamono xam nañ ko. Am na si kër yoo xam ne amut woon sax day ay tout tànk, waaye ci biir jamaatu la koy yow sosee ay taxawaay. Kon mel nañu résistant jamaatu Ahibahil sax moom yaakaar naa lu leer nañ ñi la te lu ñëpp mën a gis la. Màggal gi suñu mbokk wax na ko, def nañ màggal gi 98 lañ njëkk a màgg Sëñ Darou Ndiaye, te yaakaar naa lu jiitu loolu màgg Sëñ Darou moom ñu ñëpp dawuñu ko dégg. Kon màgg Sëñ Darou mi ngi sosoo ci teewaayu Sëñ Mbàkke Awa, ñu ñaan Yàlla yokk ko at leer si barke Sëñ Tuubaa. 1997 muy le 28 février 1998, 98, ndax day moo sos 97, waaye màggal gi 98 la. Ndax bi ñu sosee màgg, bi ñu sosee doyul juróom benn weer jàpp juróom-ñaar weer lañ daal di def màggal. Ndax màggal ndax doy ñu nga sos yi le 17 mai. Jàpp naa màggal bu ñu amee solo moom yombul, ndax li si gënoon neex rek mooy lu mu am rek nga amal ko. Tey mbokk yëpp àndandoo si loolu dox ba 2003 ni ko sëñ Makumba waxee, mbooloo mi yëf yi di gën di yaatu, tàmbale woon ci benn dëgg, ndax benn dëgg moo fi nekkoon, muy dem ba yeneen ay quartier sosuwaat fu mel ni Daaru Jóob, Kër Ñeng. Wax dëgg Yàlla di fàttali ko jàmbaar ya fa nekkoon, nga xam ni ñoom bañ jógee lañ xam ne fii dafa xaw a sori, lañ leen taxawale ay dëgg foofa. Dëkk yi mel ni Daaru Njaay Njàmbu, Daaru Rahmaan, yooyu muy bokk yi ci njëkk a soo ak kii Njaay Dakar, ñetti cellules yi moom lañ njëkk a taxawal. Loolu di law di dex ba tey jii ñu taxawal ab fédération. Ngir njëkk a waxtu yi xam na ndax daa am mbokk yoo xam sama ginnaaw jàpp naa ni li ñu bëgg a wax moo ëpp solo sax li may wax. Kon moo tax man ma bëgg a tënk rek ba 2000 bi ñu taxawee 2004 ni suñu ko waxee muy màggal goo xam ne jàpp naa ni màggal googu mooy ji njëkk a boolee màggal yi njaw si Njaay. Te biñ koy boolee jàpp naa su ma juumul man na maa jum, waaye mu juumee sang-sang sama ginnaaw te daañu ma jubbanti. Manoon na fukki màggal yi fi nekkoon ba fukki màggal ak benn ci diggante boobu àggoon na fi, te lépp ci si Ndaw si Njaay la amoon. Te màggal gi njaboot gi ñoo koy taxaw, moo ñooy taxaw suñu mbay, taxaw suñu Abdou Rahman, taxaw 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 ba mu ñëpp am. Kon dafa mel ni boo xoolee bénéfice tàmbali naa feeñ. Tey beneen bi ci amaat mooy biñ boolee màggal yi wóor na ñëpp ne li ñuy am ci limu kaamil mosuñu ko am ci biñ màggal ci saawa. Loolu moom yaakaar naa sëñ culture éducation bu ñu leen joxoon culture année bii rek ak ab lim bu kawee kawee te xës day noonu la. Te li ñuy jàmbaar yàmba éducation am na kër yoo xam ne ñëwul, ndax am na kër yoo xam ne dañuy jàng ñëwul. Jëndale naa la sax li jamaat Ahibahil di jàng, waaye buntu kër Sëñ Darou Ndiaye buntu kër boo dem la muy mën a jàng si màggal bi mun ko jàng ba muy woote màggal bàyyi dugg kër goo neex nag boo xalaat tey jii may wax ak yow la mu mën a jàng si kaamil mën ko jàng si alxuraan ci xasida mën ko def si ay salaatu ala nabi. Fi ñu toll nii laa wax ba kenn ku ne di màggal sa baay mënu woon a def li mu toll nii, te boo bokkul ak li jamaatu Ahibahil di def. Kon yaakaar naa ñun de buñ xamul woon njariñu boole ji Ña nekk ba sàq moom xam nañ ni njëriñ ñu boole moom yaakaar naa xam na ko, te yaakaar naa ñooñu rek ku leen laajoon ndax ñu delloo yi fa mu ne woon, yaakaar naa boo yeexee yet dana sappi, ndax ñoom la leen dikkal xam nañ mosuñu woon di dikkal. Kon loolu lépp day wane ci bi ñu doxee tuuti taxawal ay commission organisation sociale yeneen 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 yooyu yëpp ci ginnaaw bi màggal gi amee la tàmbali su ma ñëw si bëgg ñu si waaye lu amaat solo mooy nas bi dafa yëmu fii rek, dafa mujj dem ba doxinu fi Sénégal yóbbaale na doxinu Europe. Europe li te lii ña nekk Europe mën nañ koo seede, xam nañu ña fa nekkoon bu njëkk di woote dayo Sëñ Daaru Asan Njaay jàmbaar lan lu ne la def na ko, waaye ku ne xam na ne bii fi tàmbalee nii ndax dañoo wax ne communication dafa am solo lool. Ba sax ñi nit àdduna dañuy wax ne communication mooy ñeenteelu bànqaas bi ëpp doole ci Sénégal.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye. Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
نعوذ بالله في سر وفي علن من شر إبليس حيث انقض أو ركض. قول بعد الابتداء بالبسملة والحمد ثم الحوقلة. Mënoon naa joxe ndigal ci ñu wéyal ko, waaye lam nu wax mooy dem leen ci mboolem guddi kër ñu bokk seen Daaru Asan daa cee mag, waaye kenn ku ne bu ngeen demee bu leen ko seen Mbàkke Awa nee na nii yéen lii ngeen ma wax, wax leen ko rek, wax leen ko seen xalaat, te kenn ku ne lu mu leen waxee na ngeen ma koy waxaat. Jamono boobu lii Moussa Gueye ñoom di yor muy caméra yi ci mel noonu boobu amul, boobu dañ doon bind sax, maanaam dañ buñ duggee ci kër boobu moom ndimbalal yàlla dëgg moo ci am, ndax buñ duggee ci kër kilifa di ko déglu kenn ku ne day am looy jàpp ci wax ji. Suñ génnee ci buntu kër bala ñoo dugg ci geneen kër dañuy toog ci buntu kër kilifa googu ñu génnee, kenn ku ne wax li nga ci déggee ñu bind ko, carnet boobu mi ngi ak man, sëñ diw nangam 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 la waxoon. Ñoo ngi fàttali ki fi koo xam ne man waxoon na ngeen moytu ñetti kañe yi, loolu da wax jëpp kilifa yëpp. Kañ lañ fi juddu, kañ lañ fi xam dara, kañ lañ fi man dara bay woote lu seeni bay woote wu woon, loolu kilifa waxoon na ko. Kon lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee kon mu mel ne boo seetlu liggéey boobu sëñ Cheikh Sylla yàlla na suñu borom doole fayal, ku bàyyi woon xel maanaam jamaatu Ahibahil Cheikh Hassane la, Makumba ngi nii, Abdou Ndiaye ngi nii, ku ci nekk sëñ Cheikh woo nañu bëccëg bu tàng jër, woo nañu guddi gi nit ñi làmb ay lal di tëdd, woo nañu ab taw, woo nañu naaj bu tàng jër. Maa ngi fàttali bi ab bis boo xam ne nii guddi leen woo, booba taw dafa sóob, taw bu bari, mënuñ da ngeen ma wuy si. Buy wax Abdou Ndiaye danaan ko wool ma Makumba saa moom, man Ndiaye Assane saa moom, Abdou Ndiaye saa moom, loolu daan wax. Booba maa ngi fàttali ko kër gi ma jàkkal ci yaa dugg ab parasol xuus ci taw bi wuy ji ko. Loolu li ma bëgg wax rek mooy ku liggéey bi ñoral la, koo xam ne daa demoon ba xam ne liggéey bii njaboot gii muy tuut tànk yii ñoo taawu tey kër Sëñ Darou Assane, te loolu mooy li am. Loolu kon buñ ko déggee nañ xam ne nun ñi fi nekk muy la tàmbaloon ci 97 ba fii nu nekk résultat am na, mooy ay génération génération ñoo fi jaar. Jamono boobu ngay mën a tudd Cheikh Mbacke Ndiaye, yaakaar naa ñu bari dana am ñu ko xam, boobu mooy njëkk a nekk président Ahibahil Cheikh Assane. Da ngay mën a tudd ku mel ne Mbacke Mati Kan, Waaye da ngay mën a tudd ku mel ne bàcc Baye Mandiaye, Mandiaye Kaasa, Daam Seck, Taala Seck, muy Daam Bint ak Seex Ndaw mel na ak maam Seex Silla dooy Baye Moussa Sylla mi doon tudd léegi ca kër ñang. Ñooñu daanaka ñoo ngan ko ñëfi. Sëñ Bay Longoor mii bayti daana teewe si réunion yooyu. Wallahi lazim jamaatu ay sol te ñëpp fees dell ci biir waxee lu bula lañ sol, sëñ Mbàkke Awa nekk ci kaw dool bato bi. Loolu moom tey maa ngi koy door a nettali tey, yaakaar naa ne mbaa ay benn benn laa ko nettali. Kon loolu li ma ci bëgg a wax rek mooy liggéey bi sëñ Darou ko téel boppam, kenn du ci dara, kenn du ci dara. Waaye nag alhamdulilah, bu ku liggéey bi jaar ci yow yaa war a sant Yàlla, ndax ku suñ borom nëmmu dafay du la liggéey.
Man waaye amul daa war a ñaan gudd fan, ndax ku gudd fan da nga fekkee lépp. Ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla defal ñaar yëpp, rawatina ñii nga xam ne nag tey bu ñu wax ay bàyyi démb ak bëkki démb ñoom la woon. Na fi ñëpp mboolem ko toog ci basan gi laa wax, Yàlla na nga wax ne na nga wax sa giim ne ñi sosoon ay bàyyi Yàlla na leen Yàlla taxaw te aar leen, na ko ñëpp wax. Waaw, ñaanal leen bu baax a baax, ndax yéen saasam daa waxoon ne képp koo xam ne sos nga lu baax, aw yoon bu baax, ku ca jaar lu mu ci am ci tiyaaba da nga ko am, waaye ku xàll yoonu safaan it ku ca jaar lu mu ci am ci aw safaan da nga ko jaar. Kon nag ndokk ban sosee lu baax muy liggéey Sëñ Darou Assane bi. Kon ñu ngi leen sant bu baax dina gërëm. Jotaay bi loolu doon lañ ci bëggoon, mooy ñu xam ne am na lu amoon démb ak bërki démb, ndax buñ ko méngaleeg li am tey ndax danañ gis résultat waaw wala déet. Waaye résultat bi sëñ Mapenda wax na ko lu am solo, sëñ Abdou Ndiaye waxaat ko, mooy day mel ne lépp rek bëggoon a liggéey sëñ Darou Assane ba mën caa defaru, ndax ab sëriñ moom boo koy liggéeyal li ngay yéene mooy fas yéene cee defaru, defar koo xam ak yàq dootu jam, te loolu ci zaahir defar gi am na, ndax ni ko Abdou Rahmane waxee, ñun ñii ndaw ñi ñëpp ku ci ne am nga ci loo nekkoon loo xam ne wala am nga ci loo xam ne boo ci nekkee tey ba sëñ Darou Assane woote nga bàyyi loolu lépp ngir jëm sëñ Darou Assane. Ni ko Abdou Rahmane waxee, bëri na loo xam ne liggéey sëñ Darou Assane moo ko soppi suñu jëmm yi, te loolu ku xool sa jëmm da nga daj, da nga gis, te ku làmb da nga daj. Kon day gis ne kon liggéey Yàlla bi defar na suñu jëmm ci zahir, waaye defar na suñu jëmm ci baatin, muy lu am solo. Kon nit ki daa war a xëntiwoo lu baax. Sëñ Cheikh Mbaye wax na ko léegi, nee na am na koo xam ne bi daa ba mu daa wax danaa sol tubéy ak jiin wala kap xeet yi mel noonu, te loolu jomm nañ ko léegi. Waxuma la ci daayira sax, waaye man laa man xaari imam ak ñi mel na ñëpp laa wax. Fii bi ñu doon am nit ñoo xam ne pour ñu sol kap rek problème la ci ñoom, ñu gis ku leen mag ba sol mbaxana sax problème la ci ñoom, waxuntuma la yeneen njëriñ yi nga xam ne kasaalika naka noonu. Kon loolu day mel ne defarug Sëñ Darou Assane mi ngi ci mbooloo. Kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Liggéey li jëpp solo mooy 2019 nag ba fii ñuy wax ak yow, ñu ngi sant bu baax ndaw ñi, ndax mag ñi na ngeen xam ne yéen ñi doon wax léegi na ngeen xam ne ñi ngeen bàyyee liggéey bi gàcce ngalaama, mooy ay ndaw ñoo xam ne tey bu nee 2019 ñu ne Xaadim Imam moo jiite comité directeur bu Touba, tey atam matul fanweeri at. Loolu kon dañuy kon te ñi topp ci ginnaawam, ma waxuma bureau bi laa, bureau bi ñun tànnoon mooy 42 nit ñun tànnoon ñu comité directeur. Imam mi ñu wax ne moo jiite comité directeur moo ci gën a néewi at, moo ci gën a néewi at. Kon loolu ak sant Yàlla la bu baax a baax. Te it ñoom ñoo tax ñu ñeme, ñooy focc loo xam ne biñ dikkee mën nañ ci teg loxo ba ci xëntiwoo di ci dox ak di ci wax ngir bëgg koo jiite war di bëgg a doxal liggéey bi. Tey quartier boo dem ka ko jiite fanweeri atam bu matee ca la yem, quartier boo mën a dem nag ci Touba. Te ñoom 2019 bii ñëw fekk nañ fukki quartier ak juróom-ñaar, 17 daayira lañ fekkoon Touba ci section bi, tey àgg na ci 20 daayira ak benn. Waaye daayira boo ci dem laax ka ko jiite bu fanweeri atam matee ca la yem. Comité directeur bi commission yëpp ñi ko jiite ay ndaw lan. Man nga xam ne commission ki ci mag ci comité directeur bi mën naa am Mor Ndiaye lay doon war a am Fallou Seck. Maanaam ñi jiite commission bi mën nga xam Mor Ndiaye moo ci mag ci bureau comité directeur war a Fallou Seck. Njëkk ñëpp ay ndaw lañ 2019 ba fi muy wax yow. Ñu ànd ak ñoom sëñ Abdou Ndiaye, sëñ Makumba, sëñ Cheikh Mbaye, Abdourahmane ñu ñuy gunge ak sëñ Mapenda. Waaye ñi fi nekk nii yor commission yi tey ak yor quartier yi, ku ci am fanweeri at daanaka ñaari bëriwul. Kon loolu ak sant Yàlla la bu baax ci liggéey bi. Gis nañ ne it ne 2019 ba fii ñuy wax ak yow, Kër Sëñ Darou Assane ñi ngi toll ci benn niveau ci wàllu média, ci wàllu maanaam bi Darou Ndiaye TV dikkee. Darou Ndiaye TV mi ngi sosu 31 décembre 2018 lan créé compte boobu muy Darou Ndiaye TV. Ba fii may wax ak yow nii, lépp loo xam ne xel koom ji njëkk ja ba sa coupe Taïf ba carrière ba, yooyu yëpp mën na am ay photo ngay am nii, waaye pour nga gis vidéo yi problème la. Waaye bi Darou Ndiaye TV dikkee la suñ loolu jeex nag. Tey loo soxla ci kër Sëñ Darou Assane boobaak léegi boo xoolee ci internet bi da nga ko gis. Kon wàllu média dox nañ ci bu baax te mooy lépp nag.
Bu dee ci wàllu xaalis bi ñuy ñëw ci ay bàyyi 2019 dañoo fekkoon daayira boobu di joxe 600 000 quartier yi Touba. Tey dem nañ ba quartier yi tey dañuy joxe 1 million, am ñoo xam seen 1 million sax day teg bi léegi ma kumba wax fekkoon nañ fi 2250 ci jigéen, jigéen jaar na ci 2500, jaar ci ba ci tey àgg na ba ci 5000. Góor daana joxe 2500, 3000 ba 5000, tey àgg na ci 10 000. Yooyu yëpp ay xeetu yokkute la yoo xam ne gis nañ ko ci liggéey bi te ndaw ñi ñoo def lu mel noonu. Ba ci ay bàyyi déguisement bi ñuy wax tey kaala gii, kaala gu weex gii tey bi ñuy 2021 année boobu nga xam ne mën nañoo wax ne 98 ba fii ñuy wax yow année boobu lañ ci tëbal at moo xam ne màggulul màggul sëñ Darou Assane. Wala boobu man ci moom laa ci xam 2021 ndax jamonoy corona la woon, ñu ne màggal du am, ci leen keree kaala gu weex gi mu ànd ak déguisement bi ngir mu gën a taaral jotaay. Loolu nag mat naa bàyyi xel ak ni ko suñ gars yi waxee léegi, takk laxasaay bi daana am ay jamono yooyu gis nañ ne bu ndigal amee rek, waaye daayira bi sax buy ñëw dañ ko war a indaal, loolu dañ ko war a indiwaat jàngalaat ko nit ñi ndax culture kër sëñ Darou Assane la. Boo gisee photo sëñ mu Njaay Assane, photo woo mën a gis laa war mu taxaw dergaa nga ca ndigg li, sëñ Mbay Fallo, sëñ Abdourahmane, ñii da nga laa ci jël exemple ak ñeneen ak ñeneen, foo leen fekk dergaa ci seen ndigg. Ma mas naa def ay gëstu sax sëñ Cheikh Mariam, sëñ Cheikh Mariam fi mu doon nii niiwaane ñu gis ko mu sol yére takk der gi, waaye foo fu masaane sol dara rek xamal ne yére ba ci biir dergaa nga ci biir, derga da ko daa takk ci biir laxasaay jël mu gërëm mu teg ci kawam. Loolu mag ñi ñett nan ak mag ñu bëree bëri maam laxasaay dañ koo fonkoon lool, kon loolu mat naa indiwaat ci daayira bi ñu bàyyiwaat ci xel. Kon nag nañ ci gën a góorgóorluwaat ci liggéey kër Sëñ Darou Assane bi, rawatina liggéey jamaat ay baay. Mag ñi def nañ li tàmbalee 97 ba 2019 ñoom ñu ànd ak ñoom. 2019 nag ñu bàyyee ko gone yi topp seen ginnaaw di leen xelal ak di leen gunge. Kon liggéey bi yàlla bu seetaan am warlu, yàlla na Sëñ Darou Assane nangu lépp te gërëm. Mënuñ joo wax nag ndax xamuñu fi ñu jaar, ndax liñ fi dégg lépp xamuñu fi ñu jaar, waaye sant ak gërëm rawatina quartier yi ndaw ñi fi nekk, commission yi ndaw ñi, sous commission yi ndaw ñi, lépp ndaw ñee ko. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm, yàlla nañu yàlla def ay mag, mag ñu am barke, mag ñu mucc te mos ci barke alxuraan. Jigéen ñi yàlla na yàlla taxaw. Waxoon naa ko ci jotaay bi sëñ mu Njaay li mu nett léegi maanaam lu wér la. Man toog naa ci jotaay di ko wax ne ni ñu toogee nii de ni mu taaroo bu ëllëgee yàlla na ko toogee ci kanam sëñ Darou Assane te wérantewul na noonu lay demee, ndax lu baax moom lu baax la. Hal jasaa'ul ihsaan illa al ihsaan, ku def lu baax lu baax rek ngay def. Yàlla na yàlla doole taxaw doole ñaar. Jotaay bi gudd na te war a defal ku guddee du guddal. Li fi nekk ci ay njariñ lépp xëju ci jotaay bi, waaye ay jotaay ñu sunu kanam. Kon nan waajal la 21 mooy samedi forage incha allah du sargal sëñ Darou Assane, na fa ñëpp teew. Quartier bu daayira ba pare na nga ñëw te teel a daayira, teel a jeexal jotaay ba ñu ñëw forage tasee fa fekke jotaay ba. Buñ fa jugee talaata ñu jëm Gédé le 24 incha allahu taala. Programme noonu la ñu koy toppee. Le 30, le 28 samedi ñu jëm Darou Salaam Gédé, 31 décembre ñu jëm Darou Ndiaye kër waajur sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassane bi, ne ko ñëpp bàyyi xel. Bu ko defee bu ñu duggee janvier bi nag programme bi tàmbali. Le 4 janvier mooy bis sëñ Abdou Khadir Ndiaye moom sëñ Darou Assane, mooy bis yi ñuy fàttaliku doomi sëñ Darou Assane. Le 7 janvier Kër Wele dañ fiy ñëwaat, avant na fi beneen bis. Le 9 janvier mooy ziara général bi war a jàkkaarloo sëriñ bi. Le 11 janvier mooy bis sëñ Ousmane Ndiaye moom sëñ Darou Assane. Le 16 mooy guddi ëjjuma sëñ Darou Assane. Le 17 mooy bale bi. Le 19 consultation gratuite ci diabète ci la ñuy def maanaam maye deret bi incha allah. Le 20 yi dañuy def consultation mooy màggal gi, na ko ñëpp bàyyi xel incha allahu taala. Waaw, ensemble général sodaat sëñ Darou Assane muy le 19. Kon màggal gaa ngi noonu, yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu ngi taxawal fa, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ndax li fi jàll ci waxtaan wi lépp am na solo, ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp. Xam naa li ci sëñ Abdourahmane Dieng mi wax am na ci loo xam ne dinaa joxe benn misaal, ndax li mu wax ci ne maanaam liggéey bi day doog a tàmbali, jihaad ji day doog a tàmbali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi xare Badar jeexee dafa jàkkaarloo saxaaba yi ne leen jihaad ju ndaw jeex na, jihaad ji mag ji mooy bëgg a ñëw. Te ñu xam ne jihaad yoo xam ne jàkkaarloo say noonu yor ay jaasi ay xeej di rayante, mu ne loolu mooy jihaad ju ndaw ji. Bi saxaaba yi laaj jihaad ji mag ji mooy lan, mu ne jihaadu nafsi, te mooy xeex sa bakkan. Loolu mën nañoo gëm ne kon daayira bi ni mu ko waxee ay góol ci woon ak ay défenseur ak ay attaquant, daayira bi ñëw jële fi loolu lépp def dëgg dëgg daayira bi sëñ Darou Assane. Loolu mooy jihaad suñu bakkan ba moom ko, kon yàlla nañ sax. Kon niñ ko tënkee ñaari cadre yi dañ koo jagleel ñaar ci daayira bi ñoo xam ne seen taxawaay dafa ràññiku lool. Kenn ki yàlla dogal ne génn àdduna, kenn ki des it mi ngi ci daayira bi dund ba léegi, ñaan suñu borom mu guddal fanam lool te wéral. Kon Serigne Pape Seye nga xam ne 2009 Bi Ahibaay Kër Wele sosu, moo nekkoon premier associé commission. Sambay Gueye teewru moo ko jiite woon, Pape Sey moo ci toppoon. Kon sëñ Bàcc Ndiaye, président Kër Wele actuellement, la ñu woo mu ñëw jox ko ab neexalam. Suñ ci jógee, ñaareel bi soxna Xëri Gaye, ñëpp xam nañ ko, ñu toog fii, ab taxawaayam ci liggéey bi ràññi ko woon lool, nan jàmbaar. Waaye li ëppoon solo te man marqué woon ma ci moom mooy jàpp njàmburam, mandu ci lu amul njariñ. Loolu ku xam ko ne xam nga ko ci moom. Loolu itam ñenn ñi ma xam ci njabootam, loolu laa xam ci ñoom. Kon soxna Nogay Taala la ñuy woo mu ñëw nangu neexal bi. Soxna Maam Ndiara Ndiaye Socé moom it bokk ci membre fondateur yi Ahibaay 87. Maam Ndiara la ci xew lépp mën na la ko nettali, bokkoon na ci liggéey boobu. 2009 itam di boobu ak léegi mu tekkiwut ak laxasaayam. Kon moom la ñuy woo moom itam mu ñëw jox soxna Nogay Taala neexal bi nga xam ne soxna Xëri Gay moom lañ ko jagleel. Kon ñu gaaw tuuti ndax mii guddi ñu ñaan. Beneen bi ñu may ñu rek bureau bi nga xam ne Kër Wele 2009 bi ñu ko taxawalee moo fi nekkoon. Président bi sëñ Aliou Diop la, premier vice président sëñ Abdoulaye Ndiaye, secrétaire général sëñ Khadim Gueye, secrétaire administratif sëñ Amadou Diop.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.